Ñëpp a ko gis. Macky Sall bi ñuy def kii loi kii, xam nan lañu ko tuddee, loi 27 lañu, nan lañu ko tuddee?
Révision.
Article 27. Bi ñu ko dee def, dama ni mandat 7 ans bi, dañu ni Macky Sall fenn lenn laa xam ni xaw ma nan laa koy man firé, mooy nul ne peut faire deux mandats consécutifs. Mais dégg naa ni tey jii Sénégal bi ñu article 27 bi, ñaari mandat de 5 ans la concerné. Ok, man maam góor, man dama part personnel, bu ko Macky Sall di wut, dama koy jàppale parce que nitu jàmm la, yeru na, bëgg na réew mi te mu ngi liggéey.
Mame Gor, li nga wax ci ñaari mandat de 5 ans yooyu, dinañ ko seet, mais nekkagul ci constitution bi. Nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs la ñu wax. Mais même mis à part tout ça, mis à part Barthélémy Dias, mis à part Ousmane Sonko, lan la ñu mën a wax ci respect de la parole donnée?
Mais ñoom lan moo tax ñoom léegi
moo fi taxaw en 2018 wax ne que deux mandats lay def, on ne peut pas parler de troisième mandat. Alors yow soo ne di nga ko jàppale pour un troisième mandat.
Dama man dama koy jàppale pour son deuxième mandat de 5 ans. Macky Sall buy wut deuxième mandat de 5 ans, dama koy jàppale, man maam góor.
Premier bi bokk ci.
Dama ni Macky Sall buy wut deuxième mandat de 5 ans, dama koy jàppale, man maam góor. Leer leer na.
D'accord.
Kon da ngaa xam lu ñu xamul, kon dafa xam lu ñu xamul xëy na, nee na Aïcha.
Buy wut deuxième mandat de 5 ans, ma jàppale ko, man maam góor.
Est-ce que Macky Sall mu ngi ci logique troisième mandat?
Ah, wóoruma. Macky Sall, xam nga tey jii boo ma bëggee fenloo rek, damay wax ni ma waxal li nekk ci xelu Alima. Li muy xalaat fee mu toog ne mënu ma ko xam. Xam lan laa xam, moom laa faral. Politique am neex na ma, maa ngi koy jàppale.
D'accord.
Mais su ma gisee loo xam ne doxul dëgg, mën naa taxaw ni lii doxul.
Alors oui.
Waaw, mais ci politique quand même dina am waxtaan, dina am diisoo, wala yooyu yëpp amu ci?
Soxna si, man dama bokk ci Sénégalais yi wooteel Macky Sall mu gañe mandat 5 ans bii. Mu ngi koy liggéey. Dese na ko 2 ans et demi boo xam ne mu ngi koy liggéey, pareegul. Su paree nag ba taxaw ni doyalu ma, damaa bëgg a def beneen. Yow bu la neexee bu ko woteel, mais man su ma neexee mu woteel ko. Loolu rek la. Affaire yi amul métti ay diw troisième mandat ak huitième mandat. Macky Sall la ngi liggéey réew mi, jàmbaar la, c'est un travailleur, mu ngi liggéey réew mi. C'est le maire.
Mame Gor, peut-être ma laaj la rek par rapport ak situation dëkk bi. Gis nañ ne aussi coowal LGBT yi bëri na fi lool ci Sénégal.
Coow?
LGBT yi ñu ngi wax fii, jàppal bàyyi mbiru góor jigéen ñi fii, plainte yi jug na. Tey ñu gis situation boobu, yow naka nga ko jàngatee?
Xam nga man def naa ci sorti fan yii la passé, laaj nañu si man leen. Man xam nga ñu bëri Sénégal sax dañ jàppoon ne man sax Wally dama ko contre. Parce que nit ñi soo waxee dëgg ñu ne da nga contre diw. Mais Wally suma doom la, suma rakk la, suma jarbaan la, suma lépp la, am na talent, sénégalais yi bëgg nañ ko. Comprendre la? Su ma doon moom du ma porter plainte. Parce que tey jii ñëpp concert am bi xew Medina, ñëpp xam nañ ni deful publicité góor jigéen. Parce que booy def spectacle, di def concert, dafay am son et lumière. Son boobu moo jaxasoo kii bi nii, gars yi nii waaw affaire kii. Mais le fait que mu yoroon fi saak, le fait que mu soloon benn genre yére bu yaraaxam boobu lu sol mu, loolu moo tax nit yi di wax. Mais man su ma doon ses conseils, du ma ko porter loo plainte. Parce que tey jii Yàlla def na ko ci xolu sénégalais yi, sénégalais yi bëgg nañ ko, il a du talent, lu muy def mën na ko. Man keroog bi ma defee sortie dama ni Wally li ma koy ñaan mooy concert am bi, man bu defoon, gis nga bu defoon loo xam ni du yoon, fii laay taxaw si télé bi ni moo ko def. Man ñi ma xam ñëpp xam nañu bu doo ba amee dama naan Wally ko def, mais concert am bi defu ko. Ñi ko porté la plainte nag, man pour man gis nga avocat liggéey rek la bëgg, ku ko jox liggéey. Avocat yi bu coow fayee ci réew mi déet ñu am liggéey. Dañuy ñëw di la conseiller ni la demal nga porter plainte, demal nga coow, parce que ci la ñuy fayeeku, ci lay am money. J'ai des amis avocats nag, yàquma seen liggéey. Mais Wally tolluwul ci xeex, tolluwul ci defante. Comprendre la? Le Sénégal est un pays de paix. Mu ñu am nag ay valeurs, am ay musulmans, nit ñi gëm diine. Man murit laa, taalibe Serigne Touba laa. Man ay affaire góor jigéen, man du ma nuyu góor jigéen, du ma wax ak góor jigéen. Est-ce que comprendre la? Mais nag dëgg dëgg neex Yàlla, concert am bi, spectacle bi moom nañ ko deg nee bi moom deful loolu. Mais su ma doon moom du ma porter plainte, xam nga, du ma coow, parce que coow jigul sax garab. Picc yi garab bu ñuy tag di ko yuuxu yuuxu yuuxu, bu yàggee garab gi ruus. Est-ce que comprendre la? Su ma doon moom, le conseil que je lui donne mooy na waxtaan ak ay mbokkam, waxtaan ak ay avocat am, affaire yi mu bàyyi ko mu sedd, mu liggéey liggéeyam. Xale la, dafa nekk ci yoon, na dem job jobam. Parce que nit ñi am nañ temps. Gis nga nit ñi ci Facebook bi rek lañ nekk di commentaire, non bàyyi leen booy bi, fekk ñoom ñooy ruuxale ci suuf. Dañuy muus. Gars yi dañ lay yàqal, ñi lay wax naan dama def li ñu xoola bëgguñu la.